Alhamdulilah rek lañ mën a wax, ndax ay jaam lañ te suñu borom lu mu def rek dafa gën. Waaye yar say xar lii nga xamante moom lañ nemmeeku biir Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, métti na. Muy cambriolage boo xamante ni ñu bëri ñu ngi koy ñaawlu tey bi ñu xëyee gis ko. Ñu ñëw nag fekk si borom daral bi, ki nga xamante ni tey moom mooy ndeyu mbill gi, ngir mu dikk ak ñun ci naka la mbir yi demee, naka la ñu cambriolé ay xaram ba yóbbu lu tolloog 40 ci ay xar. Dañ ko fekk nag, dañ koy njëkk a masaw ba pare daal koy bàyyi mu nuyu soppey. Papa, ñu ngi lay masaw bu baax a baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa ñu ngi tàmbalee ñu nit alhamdulillah di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii lépp dara génn ci ndogalu Yàlla ak mbindam, bind na ko lu jiitu suñu juddu. Su ko defee ñu ngi leen di fay nuyoo, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy déglu yëpp.
Ah, mën nga ñëw wax tur bi ak fi nga nekk nu mu tudd?
Waaw, man la Ahmed Diop, ñu naan ma Imam Ahmed, waaye fii laa nekk ci Thiès, ci quartier bu ñuy wax SAPCO ci Thiès noonu. Waaw, fii laa nekk.
Ñu dégg benn cambriolage boo xamante ni daf la dal sa njaboot biig ci guddi. Est-ce que mën nga ñu cee dikkal nu mu demee?
Waaw, loolu biig la am ay 2 heures du matin, 2h30 la ñu ñëw fii. Lii nag ma tàmbalee ne depuis 20 ans, 20 at maa ngi koy def. Avant may commencé dem Màkk sax la xar yi daan ëpp. Bi ma 2009, ndax 2010 laa commencé chaque année ma dem Màkk, sauf ñaari année Covid yi. Mais année bi ma mujj 2009 wàcc nañ fi 700 xar, mais lu mel nii mosuñu koo am depuis 20 ans. Bi yoon nag Yàlla def lii mu dogal, donte nit nag dina ci jàngee, ndax précaution yi ñu daan jël, sabab yi ñu daan jël moom bi yoon dafa manqué, ndax dafa ma fekk ci surcharge boo xam ne dafa ëpp doole nit. Ba technique yi ma daan joxe ak expérience bi ma ci am ak nan la ñuy garder ba noppi, ñii fi nekk nombre lañu ñi doon garder, mais ay Sierra Leone yoo xam ne miinuñu ko, ndax fii Sierra Leone yi toujours ñoo ëpp ci étranger yi nekk ci daara ji.
Ndax da ngaa yoraale daara?
Dama yore daara, daara ji moo nekk nii, jàkka jee nekk nii. Ñi nga xam ne ñoo fiy ñëw nekk ay mag nga xam ne du ay waajur yu leen di fayal ñoo leen fi indi, dañ fiy ñëw yore seen dëkkuwaay, yore seen lekk, yore seen naan, yore seen njàng, yore tamit di fay ñi nga xam ne ñooñu ciy wuutu suñu fi nekkul. Ñoom dañuy chartonteeg ñoom ne borom doole wér jeune yelloowul ñu koy sarax rek di ko sarax. Liggéey bu fi nekk da ngeen ciy jàpp, du liggéey bu metti. Tombeek am groupe bu fi ñëw, ndax Sierra Leone dañuy def groupe day ñëw, bu ñu jàngee ñeneen ñëw. Li ci bari fii du manqué 10, yenn saa ñu egg ba 20. Donc ñi mujj ñi doon garder nag dañu nekk ñu bees, benn dégguñu olof, ñaareel bi musuñu def liggéey bi ba noppi. Ma tombeek ma ñàkk jot lool ba nga xam ne formation yi may doon def ak di joxe ay directives ne ngeen di tasaaroo, ñii dañuy taxaw fii, ñii dañuy taxaw fii, kii day taxaw ci kaw jàkka ji, kii day taxaw suma kaw kër, kii day def nangam. Jotul amee ni mu daan amee. Waaw, ay bref rek, ay yu gaaw nekk toujours ci réunion pèlerinage yeeg yooyu. Donc démb.
Démb 2 heures du matin, waaw.
2 heures du matin ñu ñëw. Bi ñu ñëwee fekk leen ñoom ñu dajaloo benn place, mooy fee ngay gis ne foofu la ñu dajaloo ñoom ñëpp. Gars yi ñëw daal di tëb, daal di yuuxu leen, tiire, ñoom ñu génn daw. Waaw, daw di yuuxu ci quartier bi di woote. Balaa waa quartier bi di ñëw fekk gars yi comme ay professionnel lañu, dàq nañu benn. Waaw, comme xar yi ni ñu leen di jëndee, da ngay jënd fii dara, jënd fii dara, même fi ngay jëndee day am ay xar yoo xam ne xëy na ñoo bokk yorandoo, ñoo bokk village ba ñu jugee. Bu benn demee rek, yi mu yorandool, yi mu yàggandool dañ koy topp. Donc xam naa benn dem, xam naa dafa bokk ci yu mag yi, donc yu mag topp ko. Waaw, 40 xar ñoom ñu jaarale nii dem ba.
40 xar yu mag.
Waaw, 40 xar yu mag, waaw, 40 xar yu mag yoo xam ne diggante 75 000 ba 200 000, foofu mooy seen njëg. Ñu génn daw, ndax man après dama jàpp, dama doon wax rek xar yi xam nga diggante 550 moo fi nekk ba 200. Mais après bi ñu observé nag, xool leen li ñu xam ci ban catégorie la ñu jël, ñu ngi jël ci gën a mag. Donc su ko defee nit ñi bi ñu ñëwee, ñi dawoon tamit ñëw ànd ak ñoom. Ñi nga xam ne ñoom ñoo gis xar yi ba ñuy dem, teelu ñoo wax nit ñi dara. Nit ñi bi ñu ñëwee gis ne xar yaa ngi fi, ah, dañu ne alhamdulilah, sàcc yi daw nañu. Bi ñu leen di wax ne nag gis nañu yóbbu nañu ay xar, boobu fekk ne gars yi sori nañu.
Waaw, jeunes yi nekk fii, ndax suñu quartier yi ñoom nit ñu solidaire lañu, ay jullit ñoo fi dëkk ak ay chrétiens, mais daanaka lu yëngut rek ñëpp ay jógandoo. Waaw, gis nga jàkka ji, kër gi ci kanamu jàkka ji ay chrétien lañ, kër gi ay chrétien lañ, terrain bële ci côté jàkka bi ne la ay chrétien lañ. Donc jullit ak ñëpp jóg. Ah, bi ñu ñëwee fekk, comme li ma wax, gars yi teeluñu leen a wax. Bi ñu waxee nag am na yu dem, jeunes yi topp yoon bi. Mais comme suñu ginnaaw nii àll la, te gars yooyu ñoom ñoo xam àll bi, ñoom dañu miin àll bi. Waaw, xam nañu fi ñuy faral di yóbbu ak ay kaaw yu ñuy def ci fële. Donc gars yi topp leen, police après ñëw. Bi ñu woowee police, xaw nañu yéex a ñëw, mais ñëw nañu. Après ñoom it, gannaaw bi ñu taxawee ak ñun def enquête fii, après doog a dem. Waaw, ñu ngi suivre daal police ak gendarmerie, mais ba léegi amaguñu benn résultat.
Est-ce que toog nga xayma nga ni li jot a dem ñaata la war a toll ci alal?
Waaw, li jot a dem moom dina nekk 7 millions jëm kaw. Waaw, ndax boo calculer nga ne boo ne woon 175, 175 multiplié par 40, loolu rek da lay jox 700 000. Te am na ci yoo xam ne 180, 190, 195, 200 000. Gis nga xar yi ni ñu toll. Waaw, yi ci gën a mag ñoo dem.
Depuis 20 ans yaa ngi ciy liggéey, mais c'est la première fois mu lay dal?
Waaw, depuis 20 ans, mais c'est la première fois mu may dal, ndax man at yu njëkk yi, man mi ci sama bopp damay bokk ci gardiennage bi. Xam nga nit ki nekk ci alalam du nangu caaxaan ci, du nangu ko ci caaxaan, du bokk ak boo demee ba dénkaane. Toujours dénkaane moom noonu la, doo am li nga bëgg. Donte waxoon nañu ak benn société sécurité bu Jolof, non, Kajoor sécurité, ba démb la fi seen directeur bi jaar. Bi mu fi ñëwee ne tey la ñuy commencé, comme ñoom dañuy am autorisation port d'arme te ay experts lañu ci wàllu woowu. Donc ñoom bi ñu nee tey la ñuy ñëw, biig ci guddi la gaa yi ñëw. Donc mi ngi fi doog a am, mais bu njëkk daal, comme ni ma wax, man at yu njëkk yi damay bokk ci garde bi. At yi nga xam ne dem naa ba commencé nag di dem Màkka wala sax responsabilité gën a bari, damay am jot bu baax a baax a baax pour di li ñu war a def yëpp, matériel li ñu war a jënd yëpp, ak teg pointé nit ñi kenn ku nekk. Ndax ñoom même bu ñu yoree arme, ñoom du ñu ñëw rek song fekk ne ñiy garder dañoo tasaaroo. Kii nekk fële yore torche, yore mbiib, kii nekk fële yore torche, yore soufflet, kii nekk fële. Bu mu mel noonu, bu ñu yoroon métraille sax du ñu egsi, ndax dañuy xam ne balaa ñuy mën a agsi kon waa koñ bi dinañ jóg. Mais bu fekkee ne nag ñi nga xam ne yow ñoo la war a jéebaane, ñoom dañoo dajaloo fenn, boo ñëwee boo leen maîtriser, yow da ngay def li nga bëgg a dem. Waaw, mais bu doon kii dafa siffler fii, kii siffler fii, bala ñuy ñëw, bu ñu leen séenee rek xam ne ñii ñoom ñi ngi jublu si fii rek, bu ñu souffler rek, donc kon koñ bi yëpp day ñëw, bala ñu mën a def dara fekk nit ñi jóg nañ.
Mais est-ce que amuñ dañoo ñëw tirer bal ci kaw ga, amuñ fi kenn ku gaañu wala defuñ fi benn yàq-yàq?
Tirer nañ fi ñetti bal, genre be nekku fi. Ah, police yóbbu na ko. Waaw, gendarmerie yóbbu na ko. Tirer nañ fi ñetti bal, mais tirer wuñ ko ci kaw nit, ci kaw lañ doon tirer. Waaw, dañ doon tiitalaate daal pour xam ne waaw.
Léegi bi loolu amee, ñi nga xamante ñoom ñoo fi nekkoon di daw, ñaata ñaata personne lañ fi fekk?
Huit personnes ñoo fi nekkoon di garder, donte daara ji fees na ay nit, mais ñoom it comme dañu tiire, dañu ragal, taxaw na la rek ci fenêtre yi yërnu. Ñoom ñoo gis ne xar yi yóbbu nañ leen, mais ñi doon garder moom xamuñu sax ndax yóbbu nañ wala yóbbuñ, ndax ñoom dañu génn jaar ci mbedd yi di daw di yuuxu.
Tey ñu masawaat la bu baax a baax. Ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo def jëf ji, amoo leen suspect, amoo leen loo xamante ni, parce que yaa ngi doon wax ni lampe bi nga xamante ni taal nga ko fi rek démb, da nga ñëw fekk ni lampe bi ñu ngi ko sàkkal pexe. Kon lu ñu préparé la.
Waaw, dama jàpp ne lu ñu préparé la, parce que li may wax rek toujours, nit moom booy def dara te amuloo jot bi moom la ci bari pour mu rafet dina manqué. Loolu moom maa ngi koy gën a am expérience ci sama dund. Waaw, loo xam da nga ko daan def ba mu ngi ni impec, mais léegi ak ñàkk jot, responsabilité yu bari yi, da ngay gis toujours day am turu, te ñi ngay dénk mënuñoo mel ni yow. Waaw, mënuñoo mel ni yow. Donc loolu moom jàngee naa ko ci, parce que man maa seetlu lampe bale nekkatu fi, te lampe bee day leeral fii. Tey ma wut lampe def ko ci, ma wut lampe ak man heure bi may ñëw ak bi ma fiy génn, mais amul kenn koo xam ne rek ci ñi fi nekk ñëpp seetlu na loolu. Mais nit ak alalam, xam naa li tax ma def ko foofu. Mais bi ma ñëwee gisuma lampe bi, ma jël lampe def ci foofu, leeraat nañ. Barki démb ma ñëw gisuma lampe bi, ma santaane ne nañ ko ci def. Xaw ma def nañ ko wala déet.
Waaw, jotuñu ko def, mais am na ku ma sant santaane ne nañ def delloo foofu lampe bi ma fi def barki démb, parce que dindi nañ ko. Donc kon dama jàpp ne ñi ko dindi mooy ñi fi jaar, te tamit ñooñu du ñu jekki rek di wëndeelu nii ba dal ci lii. Dañ koy préparer, dañ naa ne jaar nañu guddi xool gis ne système bi ni ma ko daan tegee, kii taxaw fii, kii taxaw fii, kii taxaw fii, ñu bañ a dajaloo benn place amul. Te dama jàpp ne ñooñu tamit xam nañ ma bu baax, xam nañu fi ay at ne fii day am ay xar, mais daan nañu gis ni ñu daan organiser sécurité bi, daawuñu am yoon, parce que boo daan gis kuy jaar yenn heures yi xamuloo ko sax, da ngay dégg sifflet yi, sifflet, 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 moom mu xam ne ah fii kat ñu ngi fi taxaw. Am na année boo xam ne sax moom ay armes ñu ngi fi woon, ndax année boobu dafa dansoon trop. Ngay dégg tëf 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 yi fii ci biir dëkk bi. Boobu ay armes ñu ngi fi woon yoo xam ne bu ñu séenee lu ñu xamul ñu tiire ci kaw, su ko defee ñu daal di dem. Donc ren nag nii ñu ko fekkee, surtout agence sécurité bi ñëwul, tey la ñu waroon a commencé. Mangoog biir mbir mi xew, waaye nag lépp dara génn ci ndogalu Yàlla, ñu ngi koy nangu.
Jamono ji lu leen police wax, ndax ñoom am nañ ay yoon yoo xamante ni ay suspect yoo xam ne teg nañ ci seen bët, wala topp nañ mbir mi ba am ay yoon yoo xamante ni xel mën naa dal?
Waaw, xam nga police moom lii mooy seen liggéey, yoo xam ne ci la ñuy xëy di ko di ci gont, di gis secteur bu ne, maanaam ñan ñoo fay sàcc, ak yàgg nañu di leen jàpp, yàgg nañ di leen topp, yàgg nañ di xam seen yoon. Ñoom ni muy jaaxalee nit ñi du leen jaaxalee noonu. Waaw, bu ñu defee seen liggéey normalement, mbir mi du leen rëcc, wala boog dinañ ci mën a sabab lu dal. Waaw, am naa ci yaakaar, parce que boobaak léegi ñu ngi woote di laajte ak di jël ay information, ba di laaj sax caméra surveillance yi nekk ci dëkkandoo yi. Loolu ñoom ñu ngi koy laaj, xam naa après dinañu jël vidéo yi. Waaw, téléphone yi, numéro téléphone yi fi nekk, yi fi nekkoon tamit, xamal nañ ñu ne normalement am na benn système boo xam ne bépp gars yi bu fekkee ne àndoon nañu ak téléphone, numéro téléphone yii fi nekk mën nañu capter yan numéro ñoom ñoo jege woon fii. Yooyu nag ñoom seen domaine la, waaw.
Da nga wax ko léegi, xar yi da nga leen di jëndandoo par ñii 40 yi 50 nga jëndandoo leen. Ñaata xar ngay xam nga yaakaar ne ñoo fi war a nekk jamono ji?
Waaw, jamono bi lii fi nekk mi ngi toll ci lii nii rek 140 la, lii 140, ah 143, waaw, 143. Fii ñaata? Fii 10, fële tàpp yi 29, am ay tàpp yu mag yu nekk fële ak 10 yu gën a mag yu ñu ber, ak 143 ñoo nekk fii.
Bokkul ak 40 yi ñu yóbbu.
Bokkul ak 40 yi ñu yóbbu, bokkul ak yi jot a jar, waaw.
Te boobu ba léegi yaa leen di dundal, yaay def lépp.
Waaw, boobu ba léegi ñoo leen di dundal, ñooy def lépp. Xam nga xar yi moom xaru naar yi la, dañ leen di préparer, xont leen bu baax ba ñu duuf. Boo leen jëlee rek nga bàyyi sa loxo rek, dañuy commencé wàcc. Waaw, moo tax ñu def ko nii. Gisoo agent sécurité bi ñoo nekk ne sax, directeur bi nekk na le, ànd ak xam naa ñaar wala ñetti agent yoo xam ne ñu ngi ne di ñëw.
Lan ngay wax gars yi ñi nga xam ñoo war a jënd si xar itam, ndax wax leen ni xar am na?
Waaw, li ma leen wax rek mooy li ñu ko xamee woon, xar yu baax. Man moom sama xar amul ñëw gisuma fi li ma bëgg, xanaa kay mën naa ko wala mënuma ko. Te tamit ñiy jaayaat sax dañ fiy jëndee, ndax man samay prix du ma teg marge bénéfice bu mag, may def lu yem rek. Toujours ñi gën a neex a jëndeeg man mooy ñi dem wër ba pare. Buñ demee wër ci daral bi, am na ñu fi ñëw bëggoon pour seen amicalu hôpital bi, bëgg a jënd ay xar, mais dama leen ne dem leen, comme yéen ci wetu daral bi ngeen nekk, dem leen ci daral bi ba pare. Waaw, bi ñu ñëwee di dëgëral ci waxaale, mais bi ñu demee ci daral bi rek dañ ñëw gaawantu jënd 45, après dolliwaat. Après ñu ngi may woo ne dañuy ñëw jëndaat, te ñooñu dañuy jënd groupe. Donc su ko defee xar yaa ngi fi, duuf nañu, am nañ ay tàpp yu rafet. Tey dama yónnee ndax dama am gan ne nañu ma indil tàpp bi gën a ndaw, mais boucher bi bi mu koy defar daf ma ne yow foo jëlee ponkalum xar mi, te boobu moo ci gën a ndaw. Donc tàpp yu duufa ngi fi, kuy yu duufa ngi fi, ñi ngi xaar ñi daan jënd. Bëgg nañ nag kuy jënd rek, comme niñ ko waxee woon, nga gaaw jënd jël yóbbu, ndax garder benn xar moo gën a yomb garder des centaines de xar.
Numéro bi pour ñi nga xamante dañoo bëgg a commander.
Waaw, ñu bëgg a commander, numéro bi mu ngi nekk 77 349 85 92, 349 85 92.
Jërëjëf. Lan ngay tàggatoowee ak ban message ngay lancé autorités yi nga xamante ñi ngi côté bii yëpp di war laa mën a déglu itam?
Waaw, li may tàggatoo rek mooy man lii moom génnul ndogalu Yàlla. Maa ngi nangu ndogalu Yàlla, di gërëm ndogalu Yàlla. Autorités yi tamit di leen gën a soññ ci li nga xam ne ñoom ñi ngi ci dig nañ ko population bi, te xam naa ni mooy seen yéene, mooy ñu jéem a fexe yokk sécurité jur gi ak borom jur yi ci réew mi, parce que jur bokk na ci koom yi ëpp valeur ci réew. Te Sénégal di taw lu ëpp li Mauritanie di taw, ëpp leen verdure, ñun ñuy importer ay jur di jëlee Mauritanie. Soo ko gisee rek, problème mu sécurité la. Mauritanie mun nga jël 1000 têtes nga sànni ci seen biir benn sàmm, mais fii 100 xar boo leen booleeg benn sàmm ci àll bi, waxuma la xar yi, mais bo sàmm bi du dikk, sàmm bi ci boppam bakkanam mi ngi ci xott. Mais Mauritanie mun nga jël 1000 xar. Loolu nag dafay encourager ci élevage. Waaw, mais bu fekkee tey 100 xar, il faut nga jël cinq yooyu, est-ce que marge bi ngay wut yow ci 100 xar yi mën na fay cinq yooyu? Waaw, mënu leen fay. Donc yow da ngay mujj ne ah, du ko jar. Donc su sécurité amee rek, réew mi normalement jur gu baax a baax a ngi fi, naka noonu race bu baax a ngi fi. Mais problème bi yëpp moom mooy ñàkk sécurité. Looloo tax nit ñi di ragal a yar ci seen biir kër yi ak ay néeg ak yu ñu tëj, waxuma la ak nag ci àll bi nga xam ne fa la insécurité bi gën a bari.
Mi ngi noonu mbokk yi, ñu daat koy jaajëfalaat bu baax a baax, daat koy masaw itam, wax ni métti na, waaye suñu borom lu mu nam rek lu baax la. Te itam jàngalaat, jëlaat na ci ay leçon bu baax a baax a baax. Di ñaan nag lumière, Yàlla na ko suñu borom ñiitaat bu baax a baax, nga xamante ni ñoom ñoo def ñaawteef gi feeñ ci nu mu gën a gaawe, ba xar yooyu nga xamante ni jël nañ ko ñu bañ koo sànk sàkkal ci kàttanu buur bu tedd bi. Jaajëfal nañ leen yéen ñëpp, jox leen dig daje ëllëg ci seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.